Président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, fi nga xam ni fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall jaar fi, jaaraat fi. Ñuy xaarandi ba xam ci woote te nekk ci ligne bi. Kooku kan la ci doomi réew mi? Allo, salaamaaleykum. Kooku?
Salaamaaleykum.
Kooku kan la?
Maître El Hadj Diouf.
Maître kan? Maître yow, maître El Hadj, looy woote palais heure bi lan la?
Saa ndokkale président. Damay ndokkale, damay woote pour ndokkale président.
Mu ne? Pour ndokkale président. Ay yaa ngi ci biir présidence de la République ki nekk ci sa téléphone bi wax ak yow Racine lan koy wax.
Waaw.
Ana looy wax président?
Moom laa bëgg jot kay, man kay président jot ko kay.
Non, actuellement wuyu ma, actuellement président dafa génn, dafa demoon ci côté Daaka ba bi mu wàññi koo am fu mu jaar ak seegul ci palais.
Mais su ma la yóbbante di nga ko wax.
Dama ni man looloo ma fi teg, boo amee looy wax danga ma koy wax. Bu président ñëwee ma àtte ko bu fekkente bii ne wax yu sell la.
Voilà. Non non. Racine, damay wax ak yow rek, xam nga man dama ñëw pour wax.
Waaw, waxal.
Da ne xam nga gars yi ñu ngi wax di kaas, di génn di kaas naan waaw El Hadj Diouf nekkul ministre, Macky Sall ñi mu fal.
Waaw.
Gis nga affaire yi, il faut gars yi comprendre. Macky ñi mu fal daf leen war a fal parce que xam nga ne dañu compétent. Man xam naa loolu.
Waaw.
Yaa ngi dégg ah boy, du noonu.
Boobu ak waxal rek bu ma ne booy, waxal rek sa ba président.
Waaw. Léegi su ko defee gars yi nga xam ne waaw.
Wuy ma, wuy ma, maître El Hadj, waxal li nga bëgg a wax yëpp.
Voilà, léegi moo tax ma ne ñi nga xam ne faluñu leen nañu noppi, nañu noppi, bàyyi président xam na li muy def, xam na fu mu jëm.
Waaw.
Man nag damay wax, gis nga bi ma toogee ba xam ne dégguma sama tur, dama ne garaawul, parce que man université ki fa nekkoon directeur léegi fal nañ ko ministre. Gis nga yàlla li muy def. Te man université dama ko xam, man Macky Sall, ma Souleymane Ndéné Ndiaye, man Macky Sall ak yeneen gars yu bëri ñoo nekkoon université. Xam naa koñ yi, grand quartier, xam naa xam resto, yaa ngi dégg, yooyu xam nga yooyu bu fekkee ne da nga am sa nit.
Yow li nga bëgg a wax yaa ngi wër wax ji de, maître El Hadj, yaa ngi wër wax ji, li nga bëgg a wax waxagoo ko, waxal.
Ah waaye da nga wax, man dama wax rek pour ma wax la, dama lay wax. Waaye gis nga bu weesoo loolu, boy boy, gis nga bu weesoo loolu, Senelec bii man courant moo ne sama papa moo ne alaaji bu nekk avocat defal courant, parce que dama teel a sob, dama teel a xam courant, dama teel a miin courant.
Ooy. Waaw.
Ndax gis nga plus ak moins, ñaari plus ak moins mooy déclencher énergie, te courant da nga koy jox ko ne xam na ko. Man su ma nekkuloon électricité.
Maître El Hadj, maître El Hadj, wuy ma, wuy ma, sondeel sax xamoo ko, wuy ma, gis nga sa dóor yi ngay bàyyi.
Waaw waaw. Boy, dama lay yóbbante, da nga may déglu.
Waaw, waxal.
Alors damay wax rek ne courant dafa yàgg neex, dama ko xam, maîtrise naa ko. Te Senelec il faut nga jox koo xam ne dafa mel comme Matar Cissé, dafa am gëm-gëm te am patience. Mooy man xam ne man sama nekkoon avocat damay nekk tey ingénieur bu Senelec. Léegi li nga xam ne fa laay tëjee booy mooy ARPT.
Waaw.
Gis nga ARPT, gis nga foofu il faut ñu jox ko juriste, koo xam ne avocat la, koo xam ne dafa xam loi, parce que affaire marché la, te marché ku koy séddale mooy koo xam ne dafay jub juble.
Waaw.
Waaye yaa ngi reere kon xam nga fi waxee.
Waaw, maître El Hadj, maître El Hadj, ci ni nga waxee, yow yaa maîtriser université, yaa maîtriser courant bi, yaa maîtriser ARTP.
Waaw waaw waaw. Waaw, gis nga mooy gis nga ñetti poste yooyu, man damay wax rek, mais loi ARPT man maa ko xam, parce que da ngay séddale ay marché, xool marché, saytu ko, yooyu il faut xam koo xam ne dafa am justice.
Waaw.
Man loolu rek laa bëggoon wootee pour wax ko Macky ne ko boo fekkee ne poste ministre yi dafa fees, am na yoo xam ne man maîtrise naa ko. Allo boy.
Ah, pour maanaam daal mu def la directeur CROUS.
Eh non, waxu ne ma de, dama koy wax rek. Ñoo nekkoon université, bëgg naa courant, xam naa marché.
Non, yow maanaam maître El Hadj, ni ma déggee mooy yow li nga bëgg maître, li nga bëgg président def la ko mooy directeur général CROUS université, teg ca directeur ARTP, ba pare teg ca directeur général bu courant bi.
Waaw. Ay amin waay, waay amin waay, waay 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 wallahi amin yaa rab, waay yàlla sa lamin barke waay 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 amin.
Du loolu nga bëgg? Wuy ma, maître El Hadj, doo nekk sax directeur des luuma.
Waaw. Ya ya.
Allo, président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, fi nga xam ni fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall jaar fi, jaaraat fi. Ñuy xaarandi ba xam ci woote te nekk ci ligne bi. Kooku kan la ci doomi réew mi? Allo, salaamaaleykum. Kooku?
Salaamaaleykum.
Kooku kan la?
Maître El Hadj Diouf.
Maître kan? Maître yow, maître El Hadj, looy woote palais heure bi lan la?
Saa ndokkale président. Damay ndokkale, damay woote pour ndokkale président.
Mu ne? Pour ndokkale président. Ay yaa ngi ci biir présidence de la République ki nekk ci sa téléphone bi wax ak yow Racine lan koy wax.
Waaw.
Ana looy wax président?
Moom laa bëgg jot kay, man kay président jot ko kay.
Non, actuellement wuyu ma, actuellement président dafa génn, dafa demoon ci côté Daaka ba bi mu wàññi koo am fu mu jaar ak seegul ci palais.
Mais su ma la yóbbante di nga ko wax.
Dama ni man looloo ma fi teg, boo amee looy wax danga ma koy wax. Bu président ñëwee ma àtte ko bu fekkente bii ne wax yu sell la.
Voilà. Non non. Ah Racine, damay wax ak yow rek, xam nga man dama ñëw pour wax.
Waaw, waxal.
Da ne xam nga gars yi ñu ngi wax di kaas, di génn di kaas naan waaw El Hadj Diouf nekkul ministre, Macky Sall ñi mu fal.
Waaw.
Gis nga affaire yi, il faut gars yi comprendre. Macky ñi mu fal daf leen war a fal parce que xam nga ne dañu compétent. Man xam naa loolu.
Waaw.
Yaa ngi dégg ah boy, du noonu.
Waxal rek bu ma ne booy, waxal rek sa ba bari sax.
Waaw, léegi su ko defee gars yi nga xam ne waaw,
Wuy ma, wuy ma, maître El Hadj, waxal li nga bëgg a wax yëpp.
voilà, léegi moo tax ma ne ñi nga xam ne faluñu leen nañu noppi, nañu noppi, bàyyi président xam na li muy def, xam na fu mu jëm.
Waaw.
Man nag damay wax, gis nga bi ma toogee ba xam ne dégguma sama tur, dama ne garaawul parce que man université ki fa nekkoon directeur léegi fan lañ ko ministre. Gis nga yàlla lu muy def. Te man université dama ko xam, man Macky Sall, ma Souleymane Ndéné Ndiaye, man Macky Sall ak yeneen gars yu bëri ñoo nekkoon université. Xam naa koñ yi, grand quartier, xam naa, xam resto, yaa ngi dégg, yooyu xam nga yooyu bu fekkee ne da nga am sa nit.
Yow li nga bëgg a wax yaa ngi wër wax ji de, maître El Hadj, yaa ngi wër wax ji.
Ah
Li nga bëgg a wax waxagoo ko, waxal.
waaye da nga xam, dama wax rek pour ma wax la, dama lay wax. Waaye gis nga bu weesoo loolu, booy, gis nga bu weesoo loolu, Senelec bii man courant moo ne sama papa moo ne alaaji bu nekk avocat defal courant, parce que dama teel a sob, dama teel a xam courant, dama teel a miin courant.
Waaw.
Ndax gis nga plus ak moins, ñaari plus ak moins mooy déclencher énergie, te courant da nga koy jox ko ne xam na ko. Man su ma nekkuloon électricité.
Maître El Hadj, maître El Hadj, wuy ma, wuy ma, sondeel sax xamoo ko.
Waaw. Waaw.
Wuy ma, gis nga sa dóor yi ngay bàyyi.
Booy, dama lay yóbbante, da nga may déglu.
Waaw, waxal.
Alors damay wax rek ne courant dafa yàgg neex, dama ko xam, maîtrise naa ko. Te Senelec il faut nga jox koo xam ne dafa mel comme Matar Cissé, dafa am gëm-gëm te am patience. Mooy man xam ne man sama nekkoon avocat damay nekk tey ingénieur bu Senelec. Léegi li nga xam ne fa laay tëjee booy mooy ARPT.
Waaw.
Gis nga ARPT, gis nga foofu il faut ñu jox ko juriste, koo xam ne avocat la, koo xam ne dafa xam loi, parce que affaire marché la, te marché ku koy séddale mooy koo xam ne dafay jub juble.
Waaw.
Waaye yaa ngi reere kon nga xam fi waxee.
Waaw, maître El Hadj, maître El Hadj, ci ni nga waxee, yow yaa maîtriser université, yaa maîtriser courant bi, yaa maîtriser ARTP.
Waaw. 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 Waaw, gis nga mooy gis nga ñetti poste yooyu, man damay wax rek, mais loi ARPT man maa ko xam, parce que da ngay séddale ay marché, xool marché, saytu ko, yooyu il faut xam koo xam ne dafa am justice.
Waaw.
Man loolu rek laa bëggoon woote pour wax ko Macky ne ko boo fekkee ne poste ministre yi dafa fees, am na yoo xam ne man maîtrise naa ko. Allo boy.
Ah, pour maanaam daal mu def la directeur groupe.
Eh non, waxu ne ma de, da koy wax rek. Ñoo nekkoon université, bëgg naa courant, xam naa marché.
Non, yow maanaam maître El Hadj, ni ma déggee mooy yow li nga bëgg maître, li nga bëgg président def la ko mooy directeur général groupe université, teg sa directeur ARTP, ba pare teg sa directeur général bu courant bi.
Waaw. Ay amin waay, waay amin waay, waay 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 wallahi amin yaa waay, yàlla salaamin barke waay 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 amin.
Du loolu nga bëgg? Wuy ma, maître El Hadj, doo nekk sax directeur des luuma.
Waaw. Ya